Xam nga wax naa léegi ne mbokk yi, soble li ci nekk, soble boo koy xool, Yàlla def ci def barke. Ñetti xeeti soble moo am: soble bi nga xam ne dafa weex, ak soble bi nga xam ne nii dafa xonq, ak soble bi nga xam ne nii vert la. Te boobu su ma juumul, ñi sant tabaarakallaahu Siise ak ñooñu dinañ koy faral di bëgg lool di ko toggee seen supp yi. Defe naa sama technicien bi sax mu naa wax, mu may wax ne ma defe naa mooy pooro. Nag wolof yi daa dese xaw a leer. Waaw kay, dañ ci waxtaan insha Allahu. Mais dama wax ne ñaar yi nga xam ni mooy soble bu weex bi ak bu xonq bi, Yàlla wuute na leen ci melokaan, mais ñoo bokk benn ndey ci lu ñu am ci ay mbir yu ne ci seen biir. Yàlla dafa yéeme. Yàlla ngi wax ci Alxuraan ne tusqa bi maa in waahidin wa nufadilu badaha fil ukuli. Nee na Yàlla moo yéeme. Li nekk xor, li nekk kaani, li nekk tabaarakallaahu tàndarma, liñ bay mu nekk suukar, li nekk soble, loolu yépp Yàlla nee na amul lu ma uutal ndoxu boppam. Man benn ndox bi rek ci laa jël sotti leen ko, ku ne gis ci sa bopp. Kon Yàlla moom moo man mbir. Ndax kat Yàlla ngi ci wax ci Alxuraan ne ba tey wa jaxalnaa minal maa'i kullu shay'in hayyin. Yàlla sekkerem ci ndox la ko def. Nee na lépp luy dund soxla woo nga ndox. Oto sax bu soxlawut, bu amul ndox dina am jafe-jafe. Kon ndox noonu la mel. Waaye li ma bëgg wax mooy soble dafa am ay mbir yu ne ci moom. Bokk na ci am na suukar moom soble, li ñu ko gis noonu. Am na ndox moom soble. Am na ci xeet protéine yi nga xam ne nii suñu mbokki médecins yi xam nañ ko. Am na xorom moom soble. Am na li ñuy wax vitamine A, am na vitamine B, am na vitamine C moom soble. Ba tey am na ci soble lu ñuy wax yoddu, am na lu ñuy wax potassium, am na lu ñuy wax phosphate, am na lu ñuy wax zinc, am na lu ñuy wax antimicrobe. Moom soble am na yooyu. Kon ba tax na yooyu noonu nag suñ mbokk médecin yi nga xam ne nii xam nañ li may wax, moo tax soble xam-xam bi yëpp ñu mën ko ci indi, te sax tuuti liñ ci indi ci liñ ci xam. Ndax tabaarakallaahu macha Allah, loolu daal mu ngi ci nekk. Ba tey soble, macha Allah, faj na lu bari ci moom soble. Ndax boo gisee yow mi nga xam ne nii, waxoon naa ko ci émission ba lay passé, da nga toog sa mën yu de wàññeeku. Waxoon naa ko ñu bari ñu ma si def ay laaj. Xëy na wax bi ma ci waxoon desoon na leer ci ñenn ñi. Waaye soble yooyu ma wax la moo tax ni mooy joxe nit mën yu ëpp na. Bu la neex yooyu yëpp bu mu la sonal. Yow daal, yow miy góor te bëgg mën yu boo xam ne nii dina la man di dimbale, jëlal soble rek nga yéey ko. Boo xëyee nga dagg ko dagg yu ndaw, nga di ko yéey nga xool. Beneen bi itam lu yomb la, ku ci am sa soxna bu toggee, buy togg, su demee ba suusal ceeb, nga ne ko may ma ci tuuti, nga jël loxo ceeb boobu nga yéey ko nga xool. Kooku insha Allah boo koy utiliser itam, defe naa ne tabaarakallaahu da nga gis ne kat macha Allah wàll wi ma doon jàmbat ci wàllu macha Allah wàññeeku ci wàllu kattan bi wàññeeku na. Bi ci ëpp solo nag mooy bu mu doon ceebu bii bay ko biti réew, na nekk ceebu mbay bi. Ceebu mbay bi moo gën. Boo koy utiliser insha Allah buñ ko suusalee nga jël ci tuuti rek nga daal di ko lekk, macha Allah dina la jëriñ bu baax a baax ci yow mi néew ndox. Kon daal mbokk yi, jërëjëf, asalaamaaleykum.